Salaamaaleykum mbokki internetu Rio Plus, salaamaaleykum suñuy mbokk téléspectateur, ñoo ngi leen di jaajëfal saa su ne. Tey nag di am kontaan seen biir émission Jàmbaar. Jàmbaar nag nii lay demee saa su ne, dañuy dem xooli suñu jàmbaar des jours, toog ak moom, waxtaan ak moom si li muy yëngu, waxtaan ak moom si nan la def ba dugg si, waxtaan ak moom conséquence ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ba si ne noonu ñu ngi fi nga xam ne mooy këri suuf jàkk ndara toog ak suñu jàmbaar du jour Ameth. Macha Allah, di liggéey lu rafet, lu am solo, lu aare tamit aussi, artisan la loo xam te ne kenn dootu ko présenté. Moom nañ toogal, lañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoog suñu mbokku internet balaa ñuy tàmbalee waxtaan bi. Ameth, ñu ngi lay nuyu.
Aleykum salaam jëwriñ, ñu ngi siyaar, naka jaamu ji, jaajëf waay. Maa ngi nuyu képp lu koo xam ne nii yaa ngi liggéey ci aar bi, di nuyu képp koo xam ne nii yaa ngi may dégg. Maanaam aar bi niñ ci duggee, ñun bi ñuy nekk xale dañ doon liggéey, di liggéey, di liggéeyal nit, di liggéeyal nit, ba ñooñu nekkatuñ fi, ñu jël liggéey bi. Ñun tamit xam ne lii xam nañ ko, mën nañ ko, kon buñ ci yëngoo war nañ cee mën a am dara. Waaw, waaye aar bi nag, ba aar doon aar, maanaam ba aar doonoon aar, jamono neexoon na, aar baa ngi jar. Mais fi mu toll nii aar doxatul na mu war a doxee. Booy xool la plus souvent ñi doon liggéey ci aar, maanaam dëgëraayu aar moo tax bàyyi nañ loolu dem seeti beneen métier. Waaw, mais ñu ne loo xaar rek mu fekk si la fi, looloo ñu fi bàyyi. Waaw, mais aar bi moom wax dëgg Yàlla circulé tul nu mu daan circulé, parce que maanaam Tëngéej aar bi dañ ko fay. Nan lañ fay aaru Tëngéej? Mooy Tëngéej benn amul hôtel, amul milieu tourisme, amul loo xam ne nii ay financement yoo xam ne ñun dinañ ñu ko jox pour ñu liggéey sax mën leen a fay. Waaw, léegi maanaam ci affaire chef chambre métier bi tamit loolu laa bëgg a wax, parce que ñun buñ dee ay artistes dëkk ci dëkk bi, maanaam ñun këyit waruñoo mën a jafe daal, parce que ku am këyitu juddu mairie reconnaître la, kon yaakaar naa ne boo bëggee dara ci biir dëkk bi fii warulaa mën a jafe. Bien vrai que ne man du ma lawbe, waaye maanaam yàgg naa lawbe yi, parce que man bi may nekk xale ba léegi ma lawbe yi ñoo nekk. Waaye bëggoon naa benn carte kii nu mu tuddati, carte artiste, mais dañ may koñe ba pare. Festival bu amee Tëngéej ale kon ñu invité artistes yi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci art. Bu neexee ñu ngi ci art bi, bu naqaree ñu ngi ci art bi. Mais ñoom bu ay festival amee wala yenn affaire, ñoom duñu ko invité, duñu invité, duñu wax dara. Yaa ngi dégg, ñoom ñooy gérer seen bopp, boole wuñ ci benn artiste. Loolu nag maa ngi koy ñaxtu nag, vraiment maa ngi koy ñaxtu, parce que dañu war a boole ci art bi.
Macha Allah, macha Allah. Kon boog gars yi ñoo ko déggandoo. Léegi Ameth, yow comme ni nga ko waxee say biir wax, lii ku gis lii xam ne lawbe ñoo ko doon moom. Ku gis artisan xam ne lawbe ngay njëkk a wax ne ah lawbe ni kat ñoom ñooy liggéey lii. Tey ñu yow nga ne doo lawbe, te si biir lawbe yi nga yaroo, ñoom ñoo la jàngal ni. Avant ngay dugg si lii, si lan nga nekkoon?
Waaw, bon, avant may dugg si lii, ay tubaab laa doon liggéeyal, ay tubaab yoo xam ne ñoom maanaam dañ doon chargé ay conteneur di yóbbu Europe, di yóbbu fépp partout. Mais ñooñ biñ demee ba bàyyi liggéey bi nag, te man commande bi dama daw, dama ko yoroon di ñëw si lawbe yi di leen jox, xam nga xam liggéey bi ni muy circuler. Bi tubaab yi demee ba bàyyi, ma ne man war naa mën a jël sama yoonu bopp. Looloo ma dugal ci aar bi. Te bi ma ci duggee ba tey, maanaam macha Allah, rëccu wu ma ko, maa ngi siy sant Yàlla, parce que nit ki loo nekk rek di ci dund, di ci suturloo, kooku sant Yàlla la, waaw.
Bon, loolu macha Allah am na solo. Léegi yow bi nga duggee si art bi, lan moo la gën a motiver, lan moo la gën a poussé nga dugg si, lan moo la gën a toogloo ne carrément kat art bi il faut que ma gis naa si ne carrément du ma si yàggee, dinaa si am lu ma si gagné, dinaa si am lu ma si apporter? Yow art bi lan la la apporter?
Ah, art bi li ma ko apporter bëri na, parce que apporter bi maanaam dew ma di ñaan kenn, lebu ma kenn, taxawaaluwuma. Heure bu ma xëyee, bu ma génnee sama buntu kër, du ma hésité, damay xam ne man si place laa jëm. Te bu ma wàccee tamit dama xam ne damay xam ne sama kër laa jëm. Kon loolu sant Yàlla la daal, parce que tamit dëgër na, neex na, ñu ngi ci. Mais li bon mooy nga nekk ci aar bi di liggéeyal nit te yow doo ci gis sa bopp. Mais man Yàlla def na ne maa ngi liggéeyal sama bopp, te li ma yor nii Yàlla moo ma ko séddee, moom moomal ko sama bopp. Kon loolu noonu moo ma gën a motiver pour man nekk ci aar bi, waaw.
Léegi yéen lan ngay sa moromu artiste, yéen nan ngeen ñu nekkalanteeg sa moromu artiste ba xam ne nekkin bi mi ngi naaj, yéen a ngi organiser ay GIE, yéen a ngi def ay regroupement di xool art bi nu mu gën a naaj ngeen koy dundalee noonu, wala kenn ku ne sa bopp?
Waaw, dëgg la, maanaam mun naa wax ne kenn ku nekk sa bopp, waaye tamit buñ defoon benn affaire mooy comme fa ma doon waxee bu njëkk rek, parce que chef chambre métier bi moom moo ñu war a regrouper, muy tailleur, di soudeur, di tôlier, di ku mënti doon koo xam ne artiste nga, ñu créer benn réunion, ku si nekk wax li nga xam ne nii moom mooy sa problème. Même bu ñu joxul sax, ñu financé ñu, ñu liggéey fay. Loolu mën nañ ko te am nañ jom googu, am nañ jom ku ñu liggéey, ku ñu lebal 100 000, ñu liggéey fay la say 100 000. Suñu marchandise ñun xam nañ niñ mën a def ba génn ci. Waaye daal loolu mosu fee am, financement moom mosu fee am. Te maanaam dëkk boo dem am na aide yoo xam ne nii ñu ngi def ay financement, mais financement boobu ñun gisuñu, dégguñu, yëguñu, waaw.
Par rapport ak sunu dëkk bi ñu nekk ni, est-ce que art bi mi ngi gën a dox par rapport ak yeneen pays? Ndax yeneen pays dañuy gis na ñeneen ñi dañuy ñëw di jënd si li nga xam ne mooy art bi fii, gars yi xam ne Sénégal lañ ko def, te alors que waa Sénégal ñi nekk fii gëm art bi, ñoom duñu dund, duñu jënd loolu. Lan moo waral loolu?
Waaw, daanaka daa art bi moom mun naa wax ne dafa fay. Art bi moom fi mu toll nii dafa fay, surtout Tëngéej, parce que fii mooy comme li ma la doon wax, waroon nañoo am benn affaire boo xam ne nii artistes yi fa la ñuy daje.
Benn fu mel ni genre 16.
Merci, siège boo xam ne nii artistes yëpp foofu la ñuy daje. Ku ci ñu am benn syndicaliste aussi, parce que looy liggéey te amoo si syndicaliste, maanaam yow sa liggéey du dem. Doo duñ mën a xam yow li nga bëgg, duñ mën a xam li la neex, duñ mën a xam li la naqari, parce que amoo fenn foo koy jooyee. Man bu ma sañoon moom dañuy am ku jub koo xam ne nii dina mën a jàppale artistes yi pour taxawal ñu, yaa ngi dégg, mën a dox suñuy jumtukaay daal.
Quoi, tubaab yi jóge seen dëkk di ñëw fii di jënd ay art, façon prix boo leen taxé ñu jënd ko, te alors que ñun Sénégalais fii la art fekk baax. Ku xam Sénégal xam nga pays de la teranga, pays de l'artiste, pays de culture, yooyu yëpp mi ngi fii Sénégal. Pourquoi ñun gëmuñu loolu? Pourquoi ñun duñu jënd lu ñu gis lu rafet loo xam ne suñu mbokki artisans yi ñoo koy def, ñu daal di koy jënd? Déedéet, doo ñu facturer prix naa ak li xamante ne bois la wala li xam ne lii duñ ko jëral, te alors que yeneen kii yi, yeneen gars yi dañuy jóge seen i dëkk di ñëw di jënd si loolu fii. Pourquoi ñun mënuñoo dimbali seen suñu biir, jàppale jënd affaire yi nga xam ne mooy art yi?
Waaw, xam nga loolu yemul ci art rek, parce que dëkk source la. Tey booy xool tool yi, légumes yi si gën a baax, maanaam Europe lañ koy importer. Art bi di si gën a valoriser, nit ku ñuul du ko jënd, tubaab bee koy jënd. Kon xam nga tubaab bi moom maanaam day dawal sentimental si ñun. Tubaab bi lim ñu yéene, suñu moroomu nit ku ñuul mënuñu koo yéene, parce que pièce bi tey boo ko doon jaayee 6000, tubaab bi mun nga ko jaayee 8000 te da koy jënd. Mais fi mu toll nii nit ku ñuul bu ñëwoon nga ne ko 5000, dina wàññi lu ba 3500 wala 4000. Waaw, ñun waxaale moo ñu sonal. Ba pare.
Est-ce que foogoo ne wàllu koom-koom bi tamit du benn de?
Waaw, koom-koom bi du benn, waaye tamit sant Yàlla, parce que fii moom dara yombu fi, mais dara jafewu fi tamit, parce que bant yi cher na. Ñun ñuy jënd bant, lañ daan jëndee bant, bant demoon na ba kilo bi da nga koy jëndee 20 francs, mu dem 35, dem 75, léegi kilo baa ngi à 100 francs. Yaa ngi dégg? Kon léegi client bi yow bu ñëwee, maanaam la mu fi bàyyi woon bu njëkk, da ngay gis nit nga wax ko gën a 1000 sax, mu ne la gën a du ma ko jëndee 1000, 2500 la daan jar. Parce que c'est parce que gëj naa jënd gën aar tamit. Ku mus ta jënd aar, pour nga jaay ko aar du yomb. Ki xam aar moo neex a jaay aar, mais ki yënguwul ci aar, xamul aar, du ko valoriser ba nga wax ko prix mu ne lii jaral na ma ko. Aar daal mooy comme li ma la aar moom, maanaam fii ñun valoriser wuñ ko Sénégal, waaye ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que temps en temps décembre daal la aar di gën a dox ci Sénégal.
Parce que décembre gars yi dañuy ñëw.
Merci, décembre moom ci la aar di gën a dox ci Sénégal, mais bu dul décembre bi moom, maanaam suñu yeneen matières yi ñuy def nii, xam nga, ci la ñuy yëngu pour mën a faj suñuy besoin daal, waaw.
Bon, say biir wax, wax nga ko léegi, wax nga ba wax bois. Yéen ak fi nga xamante ne fan ngeen ñuy jëlee bant yi, forêt yi dañ ne xam nga dañuy interdit ñu fay jëlee ay bois di, yéen nan ngeen def ba am bois yooyu? Tax ay fii gis naa fi ay bois ven, ay bois rouge ak yooyu yëpp gis naa ko fi, te ay qualité bois la.
Nan ngeen def ba am yooyu?
Waaw, ñun daanaka si dimb ak ven la ñuy gën a liggéey, te bant boobu moo gën a am valeur, maanaam booy seet si bant yi, parce que bant bi du maxe déjà. Boo ko bàyyi woon un an, nawet ba nawet, boo ñëwee doo fekk mu maxe, parce que bant bi baax bi mu baax moo tax léegi ñun tubaab yi dañ koy xëccoo ñun. Waaw, si gouvernement bi nag, maanaam dama naan ñoom dañ féete boor quoi, parce que bant yi ñu ngi koy importer muy dem Europe, ñu siy créer yeneen affaire di ko indiwaat Sénégal di ko jaay plus que ñoom liñ leen ko jaayee. Kon valoriser boobu, pourquoi pas mu yem ñun suñu biir, ñu koy liggéey di ko tegaat ci dëkk bi di ko jaay. Mais bant yi génn na fii dem Europe, ñëwaat gën a cher, parce que bant yi dafa valoriser. Casamance lay jógee nag, bant yi Casamance lay jógee, te état bi moom moo koy jaay, moo koy jaay gars yi. Nga dem pont bascule fay li ngay fay, après soog a indi déchargé. Buñ déchargé nag, ñun si paaka yi la ñuy wër, ku am bant boo xam ne arrangé na ñu jënd ko, ñëw toog liggéey.
Rafet na trop, macha Allah. Te en plus li ngay def dafa rafet. Il faut que gars yi ñëw gëstu li ngay def, ndax aar la. Mais pourquoi yéen mënoo leen dem si wàllu lu mel ni ay touriste, affaire géej géej, affaire yooyu, dem par rapport ak fii? Est-ce que mi ngi dox ak fi nga nekkee nii si marché bi? Xam ne chaque jour que defee gars yi di leen yëkkati leen nii, nan ngeen dundee loolu?
Waaw, bon, metti na, metti na nag, metti na, mais dañuy muñ rek, parce que du ñun rek. Xam nga lu ñu la def, def ko say moroom, foofu muñu fa des. Te gouvernement kenn du xëccoo moom, comme moo ne bu ñu teg ci mbedd mi wala bu ñu teg ci kaw territoire bi. Waaw, ñun kay dañ ko koy nangul rek, mais tamit moom na def benn effet boo xam ne nii maanaam dinañu bàyyi ñun citoyens yi nga xam ne si dëkk bi lañ dëkk. Parce que tey bu neexee, bu bomb yi doon tàkk, ñun Tëngéej la ñuy des. Lépp lu mën a xew, Tëngéej la ñuy des. Ay citoyens lañ, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, suñuy maamaati maam fii lañ dëkk. Au par rapport ñi nga xam ne nii dañuy jógee fële ñëw fii dugg ci dëkk bi wanteer. Xam nga yow booy jaayee lii, ñoom ñu wanteer moins cher, yàqal la sa njaay ba pare génnaat dëkk bi ñibbi. Bu ma sañoon daal, liggéey bi ku nekk da nga koy jox valeur ba nga xam ne nii yow di nga am sa moroom am, waaw.
Ah, kon gars yi, mi ngi noonu. Tey suñu jàmbaar du jour, gis nañ ki ñu toogaloon, Ameth, artisan bu mag, macha Allah. Li muy defar rafet na, moom nañ toogaloon. Waaw, waxtaan bi amoon na solo trop. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak moom, après wax sa dernier mot, ñu daal di yeewee ko ba beneen.
Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, kontaan naa ci li ngeen def, parce que tamit lii day soulager nit ñi daal, parce que man aw ma fenn fu ma jooyee, ci nii laa mën a waxee samay problème ñu dégg ma. Waaw, léegi maa ngi lancé tous les appels, képp koo xam ne nii yaa ngi ci état bi wala yaa ngi ci art bi, maa ngi lay ñaan Yàlla gën laa jàppale, te waa état bi tamit bàyyi ñu xel, xam ne ñun artistes yi nii dañu war a jàppale. Jàppale bi nag du dañuy ñaan, mais ku ñu yokk fond, ñun dinañ gën a mën a góorgóorlu, waaw, ba suñu liggéey gën a mën a dox daal. Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal gi yëpp, di leen nuyu yéen Rio Plus, di nuyu ñëpp ñu may déglu. Waaw, maa leen di sant di leen gërëm nag. Vraiment kontaan nañ ci lii. Waaw, bon geste la quoi, kontaan nañ trop. Waaw, jaajëf.
Jaajëf, mi ngi noonu. Kon dégg ngeen Ameth lu mu wax, mi ngi oo autorités yi, mi ngi oo ñi xamante ne dañuy def social te Yàlla tax. Affaire u art nag, defe naa dafa bokk si Tëngéej, tey day doxal développement si kanam. Kon boog gars yi, dañuy ñaan rek ngeen ñëw jàpp si affaire de artisan, ngeen ñëw jàpp si ak képp kuy def.
Suñu tali bii boo ñu ko mënee caméra wal tali bi, vraiment sonn nañ, parce que dañ ne woon état avant tout d'abord santé doomu aadama lay war a mën a protéger ba pare, leneen luy def luñ ciy teg ñu teg ko ci. Mais dëkk bu rafet loolu maanaam du dëkkuwaay nit ñu lekk ba suur, naan ba suur, parce que lii c'est honteux. Te lii sax tane na nii, mais lii bu nawet jotee maanaam ay millions de personnes dañuy feebar. Imaginel yow ay yoo xam ne ay juventus lañ ñëw taxi ndox bi ñëw màtta nit, kooku màttaat keneen, comprendre nga? Mais ñoom seen société la ñuy doxal daal, parce que ni ñuy doxalee seen société, maanaam boo feebaree nga dem hôpital ñu lay négliger, wala bindal la ay garab yoo xam ne nii après si pharmacie bi nga koy jëndee day retourné waat ci état bi. Kon ñoom war nañoo mën a def benn bon geste boo war ñoo mën a defaral suñu tali bi pour ñu am tuuti wér gu yaram. Waaw, kooku moom laay lancé sama dernier mot.
Macha Allah, dernier mot am na solo. Kon boog gars yi, def naa Ameth wax na lépp.
Waaw, jàmbaar nag ni lay demee saa su ne, dañuy ñëw togg ak suñu jàmbaar, waxtaan ak moom si li muy yëngu, fësal ko, waxtaan ak moom carrément si nan la def ba dugg si affaire yooyu, ànd sek sama caméraman Kele. Waaw, du daal di jox dëje rek ba beneen émission jàmbaar. Jàmbaar nag dawul, dafa daan doole. Tey nag lii laa la indiloon, ñu jox dëje ba beneen yoon. Jaajëf.